Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sayu ridwan wa tamkin. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xutba bi mi ngi jëm ci axiru samaan, te mooy mujj jamono. Axiru zaman, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne su ñu demee ci mujj jamono, am na ku ñu tuddee Masihu Dajaal, mooy ki nga xam ne mooy ñëw, lépp lu nekk ci kaw suuf ci doole ci loxoom lay nekk. Bu fekkee ay moyen la, ci loxoom lay nekk. Bu dee alal la, ci seen loxo lay nekk. Kattan ak mën-mën, daanaka lu waay bëgg, soo jaarut ci ñoom pour nga am ko dana jafe. Masihu Dajaal nag mooy ñi nga xam ne tey l'islam intéressé wu leen, ñoom àddina moo leen yitteel, seytaane moo leen di dooleel. Masihu Dajaal boobu nag, Serigne Touba am na xasida bu mu taalif, mi ngi tudd Axiru Zaman. Axiru Zaman mooy moom it mujjug jamono, nga xam ne mun naa wax ne kon danga naan àddina li ci des bariwut. Bu ñu gisee xew-xew jamono, saa yoo xëyee gis loo xam ne dangay dar sa gémmiñ, kon dangay xam ne suñ boroom lee mu wal buftu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne sayati ala nnaasi zamaanun laa yabqa min al islam illa ismuhu wala min al quran illa rasmuhu. Yonent bi nee woon na alayhi salaatu wasalaam, jamono ngi ñëw joo xam ne mu ne lislaam aw tur képp lay dese ci àddina, mooy nit ñi dañuy bari, jullit ñi dañuy bari, waaye nee na dañuy yaafus, dañuy tasaaroo ci kaw suuf. Mu ne Alxuraan ji ngay gis nii dafay àgg foo xam ne barke bi ak sirru bi nga xam ne mag ñi dañ ko daan jàng di ko jariñoo, wàcceel la kaamil, ñaanal la léegi ñaan gi dal, 1000 kaamil bu ñu la ko wàcceeloon, Yàlla du ci nangu dara. Ñu ne ko lu waral loolu? Mu ne barke bi taxoon muy nangu dañ koy rocc. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Léegi gis ngeen ne dangay gis xew nit xewle ci bisu diine, ñu ne wàcc nañ 313 kaamil. 313 kaamil yooyee danga naan fu mu jëm, te ñoom lañ doon saafara wala lañ doon ñaan du antu, mooy Yàlla du ko nangu. Bépp xew-xew diine bu am, kaamil yi ñu wàccee bari na. Da ngay gis ko naan wàcce naa 1000 kaamil, waaye doo gis benn changement. Ci ngay xamee ne kon barkeb Alxuraan mi ngi dem ndànk-ndànk. Yonent bi teg ci beneen tomb bi ne jàkka yi danañ bari ci àddina, dañuy fees dell nag bu ñu wootee julli suba ak tisbaar ak tàkkusaan, timis, gee. Waaye nee na gis nga jullit ñoo ñee ca jàkka ja, boo doon xool seen xol yi, dara ci ragal Yàlla nekku ci. Iñaan, nee na boo koy wër demal ci biir jàkka yi, ña fay julli, nee na ñoom la iñaan nekk ci seen xol. Mu ne maandute, boo demee ci ña ci jàkka ja doo ko ci fekk. Waaye nee na topp islaam ak diine, dimbalante ci seen biir, kenn ku ne li nga tane sa morom nga defal ko ko, nee na boo koy wër ci jàkka yi doo ko ci fekk. Te da ngay fekk jàkka yi fees dell ak ñoo xam ne dañoo ñëw ni ñooy julli. Bi ci gën a yéeme, nee na say dàll sax soo ko sumee ci buntu jàkka ji doo ko ci fekkaat, boo génnee ñu ne yanu nañ ko. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu dem ci jàkka ji, am ko génn naan laa sama téléphone dañ koo jël, wala fa ñuy robee néew ya, boo fa demee ci armée yi nga gis koo xam ne dañ naan laa sàcc nañ sama portable. Loolu lay tekki. Mu ne seen xol yi dara ci Yàlla nekku ci, mais mën nañoo ñëw nag di julli, di sëlmal, di rukkoo, waaye teew li tax ñu naan taqwallahi du nekk ci li nga xam ne mooy seen xol yooyu le. Lii la Yonent bi wax ne mooy bokk na ci mujj jamono. Sëñ Tuubaa itam waxoon ci ne jamono ji ñu nekk mooy jamono ji yées, te lii ba ko Sëñ Tuubaa di bind yàgg na de. Xasa samaan aqbahu samaan li kasratil xisyaani fi buldaani. Mu ne jamono ji yées ngir lan? Mooy Yàlla bu tasaaroo. Wa kasratul amraat. Sëñ Tuubaa nee na nit ñëpp dañuy feebar.
Tey fi ne nii koo seen muy dem am na lu koy métti, kenn wéru moom, da ngay dem ba ne kërëb rek. Wal asqaam wa kasratul mawti alal axwaam, nit ñi dañuy faatu comme ni weñ yi di dee. Bu njëkkoon góor lu néew la daan faatu, da nga daan toog atum Yàlla ci dëkk doo gis ku faatu, duñ la tàgge kenn. Léegi nag boo xëyee di diglu tàgge yi, junni nit ngay dégg ñu koy tàgge. Boo demee Baqiya ba armée yoo mën a dem ci Sénégal, da nga naan ndax fii marché la, te Yàlla xam na ne atu Yàlla da nga daan toog duñ la tàggee ku faatu. Sëñ Tuubaa nee ni faatu boobu day bari comme ni nit ñi ni weñ yi di faatu. Mu ne wa kasratul jahli maal xiyaana, réer day tasaaroo, nit ñi dañuy réer. Bu ñu waxee réer mooy xamuñ fu ñu jëm, mooy xàmmewoo gauche la, xàmmewoo droite la, xàmmewoo lislaam. Ñaareel ba ci topp mooy da ngay gis ku kaalawu, nee na sol garaam bu rëy, nga foog moom daa fees dell ak xam-xam ak alxuraan, nee na boo ko fëggee doo fa fekk dara. Mu ne nag àgg ci Yàlla ak lislaam ak diine du ci ak col la nekk. Moo tax nga daan gis Sëñ Tuubaa daan sol yére yu woyof yoo xam ne bu la rombee sax da nga naan déedéet. Ni sëñ Mor Mbay Siise daan wax ci njaareem ne Sëñ Tuubaa day ndeysaan bu la ma saan romb ak yére bu woyof yi mu sol ak waaxu yu dëgër, doo ko sax fooge. Ngir lan? Maanaam ni mu woyofalee àddina ak fi mu àgg ci Yàlla. Góor Yàlla yépp noonu lañ meloon. Mu wax ne woor day tasaaroo, nit ñi ay workat lañ, koo wóolu mu wor la. Fi mu ne tey jii nii koo gis rek néew na ku mu wóolu. Fi ne koo wóolu ba dénk ko sa alal, baa nga wax ko sa secret, mu lekk sa alal, tasaare say wax ci mbedd mi. Mu ne wa xilatul wafaa'i lil amaana, amul kenn koy am ci moom confiance lu dul ne dafa xëy mu trahir la. Koo gis rek danaan sama benn xarit bu ma amoon moom moo yóbbu sama alal, wa illaa moom moo dem yóbbu samay secret fu ne mu tasaare ko ci mbedd mi. Mu ne wa xillatul xayaai fi niswaan, nit ñi jigéen ñi dootuñu am kersa. Ku ne xam na ne léegi ni ñu joxee liberté jigéen moo tax kersa mënu fa nekk. Mu ne wa xillatul xayaai fi sibyaan, xale yi ñoom itam dootuñu am benn kersa, mooy xale yi nga xam ne ñoo gën a ndaw. Mu ne wa xillatul axyaar wal abraar, nit ku baax, nit ku sell, nit ku wóor, nee na boo koy wër da nga koy wàññi. Mu ne wa kasratu nifaax wal fujjaar, naafeq yi nag dañuy fees dell ci dëkk bi, kàccoor yi dañuy fees ci dëkk bi ak say-say yi, ba nga xam ne dañoo mel ni ñoom ñoo jiite nit ñi. Bi ci gën a garaaw nag nee na mu ne taksiimu si maali, nee na nit ñi bu ñu gisee ku yor xaalis wala borom alal dañ koy màggal ba teg ko palaasu Yàlla. Dañuy fekk koo xamante ni bii borom xam-xam la, wala dañuy fekk nitu Yàlla, ñu koy jéem a wàññi di ko suufeel, di yëkkati borom alal yi. Loolu boo xool sax ci bërëbu àddina yi, muy bërëbu cérémonie officielle yi nga xam ne àddina yi kese la, amul benn cérémonie ci Sénégal nag boo xam ne ni l'islam moo ko lal wala diine. Bépp cérémonie boo séen rek jàppal ne politique moo ko lal ak naxante, ku nekk di raayal sa morom ginnaaw. Mooy li ma doon wax sànq ci ne alxuraan moom doo ko fa dégg, te ndaje moo dem balaa xew ñu def seeni communiqué ne na ngeen wàccee kaamil alxuraan yi, ñu wàccee fa 313 kaamil, duñu leen fay, duñu leen sant, añ bu baax sax duñu leen ko jox, lalal leen di basan ca mbedd ma. Looloo tax ñiy jàngale alxuraan wala am fayda ji toll ni ku la woote ci wàcceem kaamil alxuraan lankal, boo koy def defee ko sa kër. Sëñ Tuubaa wax ne taqdimu jaahili wa taxirul alim, nee na réew mi dañuy dem ba àddina foo xam ne jaahil yi ñoo nekk ci kanam. Loolu moom kuy xool sa bët gis nga ko, maanaam ay nit ñoo xam ne daray lislaam nekkul ci ñoom, daray diine nekkul ci ñoom, waaye nag jaay leen askan wi doole ak teg leen xel ak wane ne dañoo yore alal ba yëkkati leen ba ñu mel ay imam lañ, yóbbu leen ci kanam foo xam ne tey amuñu place ci lislaam, waaye nag nit ñi ñoo leen fa yóbbu. Nee na bu boobaa jàpp leen axiru zamaani ko wa maylu julli naas lin nazaraani, lépp ci nit ñi nee na ci tubaab yi li ñuy topp, ñii di topp ci ñoom yappar yappar, ñii di ŋàbb ay dàll, ñii doon ay dungu, ñii doon ay jaam. Moo tax li ñuy wax toujours naan bu mu njaam gi ñu jàppe woon ba léegi jeexawut. Loolu taxoon Sëñ Tuubaa xeexoon ko ci Masalikul Jinaan. Beneen mooy waylun liman maala ila nazaraani, toskare ak mbugal ñeel na nag koo xam ne nee na dangaa nangoo toppe ak doon jaam, nangoo am liberté ak nangoo topp ñi nga xam ne ñooy tubaab yi. Lanatu rabbina ala nasara bi jaahi man hajja wa man qad saara. Kon day mbugal ak toskare yàlla nekk ci tubaab yi ak ñi nga xam ne ñoo leen di topp. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci Masalikul, ci téere boobu ñuy tuddee Axiru Zaman. Loolu taxoon yonent bi jàngale woon ne kon Xeet bu nekk Yàlla dafa tànn ab yonent yónni ko ci ñoom, wax na leen na ngeen moytu jaamu xërëm, na ngeen topp Alquran, topp sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te moytu li nga xam ne mooy xërëm ak li nga xam ne mooy seytaane. Léegi nag àgg nañ ci foo xam ne nee na da ngay gis ne li ëpp ci nit ñi dañuy jaamu xërëm, dañuy jaamu seytaane, te loolu daf leen a neex. Su boobaa bëgguñ sax koo xam ne da ngay laabiri nit ñi pour ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy lislaam. Ñii wax lislaam ci àddina, ñii wax lislaam ju sell, ñii tegu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu wóor, boo koy wër ci àddina ak ci réew mi ñu nekk Sénégal, da nga koy wàññi, ndax ñii naafeq moo leen neex, ñii parparloo moo leen neex, ñii naxaate moo leen neex, mais du Alxuraan bu wóor, du Alxuraan bu leer. Yàlla moo ci Alxuraan ne: wa laqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasul an a'budullaha wajtanibu taaxut. Na ngeen moytu jaamu xërëm, topp leen Yàlla ak yónnente bi. Am na ñu baax tegu ci siraatal mustaqim, am ñu topp yoonu seytaane. Yàlla ne dinaa leen seetaan, bu ñu faatoo ma lakk leen. Lii bokk na ci li nga xam ne mooy commencement la, dinañ ci gën a continuer ci li ñu tuddee axiru zaman. Yàlla ñu Yàlla def ñu moytu li nga xam ne mooy jaamu xërëm, topp Yàlla, topp yonent bi, topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ja'alana Allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.